Ñeent la woon te mel na ne ñett yi woy nañ, mu des benn. Le 18 safar, ndeysaan, le 18 safar. Kon dem na nii rek ilaa déwén. Le 18 safar, kon dem na nii rek ilaa déwén. Bisub cant biñ doon waaj ci jëf ak ci ngeen ji wax. Bisub màggalug Tuubaa, mbigum képp kuy murit, bisub Yàlla ak yónneen ba tax réew mi lépp dox. Ku may jooy la ay berndeem, fu ñuy lojewaat gëléem, fu ñuy afra xàbbon mis wi xar mandis yi di tax. Ku may jooy la ay berndeem, fu ñuy lojewaat gëléem, fu ñuy afra xar, fu ñuy afra xàbbon mis wi xar mandis yi di tax. Fa aahin wa aahin, fa aahin wa aahin, maa ngi jooy leeti waa Mbayeen. Fu waa Ciise jëm, waa Njaane, waa Cilla, tey ñu lax. Fa aahin wa aahin, maa ngi jooy leeti waa Mbayeen, fu waa Ciise jëm, waa Caane, waa Cilla, tey ñu lax. Lu loo yéen yi wax waa koñ ba ak ahlu jaaxate, nu ñuy def ba seeni dugg daay xewlu yi dalax. Bileb bisa gën moo nuy misaal ngan nga aljana. Bileb bisa tax nuy ràññi Seex Bamba bépp gox. Bileb bisa taaral diine lislaam ji, yëkkati darapoom mu jëm kaw, moo waral noon yi dëkke lox. Bileb bisa teg ñennati gaa yi tëbëg di dal ci seen ànd, bañ xam julli kaw suuf du julli ndox. Bileb bis bi xablillaahi moo boole luy jullit ci ak buum, ñu faf benn noo ca merlin pexem na sax. Kaleer kaag la mu taa tey ku xam lëf ci seeni mbir. Kaleer kaag la moo taa tey ku xam lëf ci seeni mbir. Te suñ gaynde gii dul fàdde raw jant gën di sax. Sëriñ Bamba, Sëñ Tuubaa, budul woon sa dem gi kon mu ñaaw loolu doy waar. Jaa jëfee Mbàkke nañ ko wax. Sëriñ Bamba, Sëñ Tuubaa, budul woon sa dem gi kon mu ñaaw loolu doy waar. Jaa jëfee Mbàkke nañ ko wax. Sa jalloore yee jommal sëti Aadama ak Awa. Lu waay wax wedam moo tee ma far noppi naa ni ndox. Damay woo ki tax càmmoñ ba xëy bëgg a doon ndijoor. Damay woo ki tax càmmoñ ba xëy bëgg a doon ndijoor. Ngiree xeeti waat yooyee mu ciy fonde kay tabax. Bu dee way ñu maasàllaa ko soo xabbu soo bayit. Bu jàngee bu koy jàng ñuy yaggaayu. Bu dee way ñu masàllaa ko soo xabbu soo bayit. Bu koy jàng ñuy yaggaayu. Day lépp di càqi cax. Ca mbaakol la bàkkoo wut si naawel ku welweli mu ñëw tëj sa gémmiñ, doo ñemee laaj ko sax lu tax. Sëriñ Jili bismillah ñu tàccul ma waada wi. Sëriñ Jili bismillah ñu tàccul ma waada wi. Wala boog Sëriñ Jili bismillah ñu fittasu waada wi. Ne moom nee na kuy soppeem mu jël ndam li daat la jox. Sëriñ Jili bismillah ñu fittasu waada wi. Ne moom nee na kuy soppeem mu jël ndam li daat la jox.
Dégg naa ku fi bërxal te naa amiiru waykata naa ko jox ko fa kër ga ngir yaaya may sama càmmiñ. Kaar de kaar ŋàpp mbeppe ŋàppuñ nëbboo ca sin seeni catu law la cet nga la ŋàpp su boo xumaag seen làmmiñ. Jekkeeti leen jekki jekkal jekkalaat ku ne fam jekkoon ba jekki fa ndañ jekkal ko dal ko fa ba. Jekkeeti leen jekki jekkal jekkalaat ku ne fam jekkoon ba jekki fa nañ jekkal ko dal ko fa ba. Laa xoy jëmul noppiwul fu mu nekk ay du fa gëj fu daan na diir nara jam ku yuuxu def musiba. Fawaade yay fajaroo jëmpey ba dem na ba ñëw kiy war fafal bokkul ak ñeexee jëwal tëli ba. Tey jot gi daa bariwul tax bàkku sax du ko jar teewul ma dànkaafu leen ak mbokk mooma ci ba. Tey jii danaa rëkk dóor mbéj mboot ni cas wéyale kurpañ koloj dami gëñ mbas toog ci kaw dënn ba. Bismillah. Xasida gi ñoo ngi ko way ci Bahru Tawil jëm ci sëñ bu mag bi. Ba cee ñeeri njub muuroo la lëndëm nga daldi tëx. Tawub fitna jóor waameem wa réer dënnu maandu fëx. Ba ceeñeeri njub muuroo la lëndëm ga daldi tëx.
Xewub fitna jóor waameem wa réer dënnu maandu fëx. Ña yaakaaru woon nërmeelu faf rot ci lëggi mooy jiwu mbon ni faax biir xol yi sax cëri daggi rax. Ña daa ginde def ay dak ca ron noon ya ngir yaras kërug dëddu toj rës gent téegam la mbewte max. Ganuk topp géddi cër ñu bekkooru ak cofeel ci xuraanu lislaam sëgg ngir baat ba noon ya gëx. Gëtam xall, gëtam xall muy rongooñu ngir rafle ay xarit ku koy farle teenam déey na suufam sa nammi tex. Ca penkook ca saalum sow gànnaar ba fépp a yam fu nee booy ca biir toolam ba foo seeru sax na ñax. Ba saytaane sànnee mbaalu fitnaam ba jaaxle daj la buur tànni biir tànneef ya tànneef bu mokki sox. Mu ñëw fekk yar gàddaay, mu ñëw fekk yar gàddaay ngor ak kersa dal ne mes rabu njàqarey njeegat wu ñuy sell merta wex. Mu nërmeel ko, mu nërmeel ko jësi maandu juñ dagge muñ gu rëy texum njàng seen biir xol yar ak xàmme naat na tëx. Ci dikkam la jantum njub ga yokkaati ceeñaram goreel diine tëggaat caqi teggin ci bépp gox. Lewet yiiru tab yaa nooy dafiy nattu wéttalam rëyu fit te dër riddéem ga nuural na mbon ci pax. Te sañ-sañ ba lëm rëy rëy dogut buumi tegginam du yokkat du toppuk tooñ jëfam rëy mu néewi wax. La kàngam ya daa bàkkoo mu jébbal ko ay ndawam lu dul Yàlla fuqul gët ya lum nattu rëy du lox. Di teg Alxuraan ciy lal di gëttal ko miski ak sikkeeg sax faraan tey kañ di saddal ko ngën ji wax. Sama soppi sab wéttal di yóbbal bu rëy ci man ndoxum gàncaxuk saaru katee xol ya maandu nëx. Ki lay waada, ki lay waada mooy saamaan ma ngollol ya duñ ko dab. La mën jot la mbër jot ba koy jaayoo la def pakk wóoy ko fëx. Fu ab jant ne karfat lu doon leer ci weer gurum ñoñam gétti nañ xej yi ña daal lalli fiir yu rax. Ci dikkam la leerug diine yaa tas ci gépp wet. Ci dikkam la lislaam tedde tee dag ya dunde cox. Ci dikkam la xam-xam wuññe ceeñeeri xikkamam ki lay daan na war sàllu rafet jikko jomba nax. Ña daa tukki daa war ciy gëléem mbaate naaru góor ayam sët yi ñoo war ciy fafal naa mu jéggi ndox. Ña daa diññe ñay fandeek ña daa dunde ay ñalang ci dikkam la seen bool niin ñu tal sippi soowi dax. Defar Cerno ak maam Seex te seen yoon yi bokki wuñ ndabal Babacar Sarr fees du ab mool te dàq jax. Defar doomi buur muy raam ci baa doole di dagam fu ngeen gis ku réeram ndox te raw gaa yi fee yi dex. Ku maamam yi jàngut lëf mu semmal ñawan na lef amul woon di duy kuñ xeeb ba muy génn ñuy surux. Ci ak nëbbu ak noppeeg mu ñuy nattu lañ ko xam xërëg xamle xàllu njub di dundal ku dee di dox. Tineeg taaral ak teddal texel terle moo ca man bagaanub njariñ kàgguy ngëneel lem ju am ti rax. Tineeg taaral ak teddal texel terle moo ca man bagaanub njariñ kàgguy ngëneel lem ju am ti rax. Ki lay Sayxunaal Xadiim, ki lay Sayxunaal Xadiim di ab jant nit na fépp ku wax lut amut maas juubu gak juunu fenti cax. Taxawlul li ngay duy doy na kàngam yu mag yewey ku nee duy bagaan teewul mi ngiy duusi ngën ji ndox. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Abdul Xaadir Jili, soo defee laaj bu njëkk bi, baxru bi di waafir, ñaata darbu la am waafir?
Waafir am na ñetti darbu.
Ñetti darbu.
Bu njëkk bi maxtoof la, njëkk ñu ko jas u mooy mafaa'i, boo daggee lu mafaa'i nga neexalee ko faxoolul. Ñaari jas mi ngi ci aroodi ñaareel bi, bu ñu ko jas oo mooy mafaalatun ak bu ñu xas bu mafaa'ilun.
Baxru kaamil buñ ko jës oo mu nekk mafaaxalatu mutafaahilun mutafaahilun, ñaata darab la mën a àndal?
Bu boobaa dana am ñeenti darbu, dana am tarfiil, dana am tasyil, am saxiix, am qat maqtu mooy maqtu, waaw, mutafaa'il mu neex la ko fa'ilaatun.
Baxru basiit ay sihaafam ban ak ban la, ñaata koy dugg ak ban ak ban la basiit?
Xam ne moo koy dugg ak tayyu, waaye bëgguñ nga boole leen ndax day doon xablu, te xablu day ñaaw ci.
Ñaata la rek lépp lépp ak ban ak ban yi koy dugg ci ay sihaaf moom basiit?
Basiit.
Basiit.
Xam nu ak Tayyu.
xablu. Ak tayyu.
Ak xablu.
Ak Xablu, waaw, baax na.
Xablu.
Su ko defee laaj yi jeex na ci candidat yi, kon dañuy bàyyi Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Saalix ñu àggale. Ko defee ñun waa laaj dañu dem ci ginnaaw daal di gise, incha Allah, ci kanam tuuti ñi indi résultat yi daal di yeewi ko.